Bismillahi rahmani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi anbiya wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat neen ak yéen ci beneen application. Tey nag application bii moom bokk na ci application yu ma gën a gën a gën a favoriser. Incha Allah dañuy xool lan mooy mbiram, li muy def ak li tax ma gën ko favoriser. Application bi moom, li mu am ci ay xasaais, ay fonctionnalité, gisuma application bu ko am. Bi maanaa daal, application bi dafa am solo trop. Premièrement, li nga xam ne moom lay joxe rek si gën a am solo si application bi moom mooy code appel yi. Code appel yi, bu ñu ko waxee, bi maanaam mooy lan? Par exemple, soo defoon sa portable code, bu appel ñëwee tamit taxul nga code bi kale appel bi, mun nga ko wuyu si écouteur wala si nu mu fa mën a demee. Léegi nag application bi moom, lu mu lay defal mooy appel bu ñëwee, balaa nga ko mën a wuyu, foog nga dugal code bi nga xam ne moom mooy sa code secret. Bi maanaam loolu yëpp dinañ ko gën a comprendre suñ yeggee si explication bi. Donc application baa ngi nii. Donc buñ duggee si application bi, tableau bi la ñuy jox. Léegi mu laaj ñu codé appel yi, ñu on ko, ñu codé affaire yi. Donc mun nañ ko codé si nu ñu neexee, par exemple schéma wala code. Voilà, léegi pour ñu cours bi gañ a bañ a gudd rek, ñu jël schéma. Donc ñu codé par exemple ñu def L. Voilà, donc ñu defaat ko. Voilà, léegi xoolal, appel day ñëw, dañ ñuy woo. Par exemple dañ ñuy ñëw woo, par exemple dañ ñuy ñëw woo. Léegi suñ ñu woowee, waaw, maa ngi jégal si dagg-dagg bi. Donc ñu essayé appel bi, fii lañ yemoon yaakaar naa. Ñu essayé appel bi, ñu xool. Par exemple suñ ñu appelé, voilà, gis nga, suñ ñu appelé, code bi nii lay ñëwee. Tant que dugaluñ code bi rek, yow doo mën a wuy appel bi. Bi maanaa par exemple keneen bu yoroon sa portable, gis nga, bi ma dugalee code bi si laay mën a wuy appel bi si nu mu mën a nekkee. Donc léegi ñu essayé ko ci portable bi pour que mu gën a leer, ñu gën a xam ne ndax dëgg la wala du dëgg. Donc ñu tëj portable bi, ñu fay ko. Voilà, donc bu ñu gisee fay neen portable bi. Voilà, léegi nañ essayé woo ko. Donc ñu xool. Waaw, dama juum ci numéro bi. Léegi ñu xool. Donc ñu xool, mu ngi sonné. Voilà, comme ni ngeen ko gisee nii, mënuñ wuyu appel bi tant que dugaluñu mot de passe bi. Donc gis, voilà, gis nga, buñ dugalee mot de passe bi rek, si la ñuy mën a wuyu appel bi. Donc voilà. Voilà, donc turu application bi moom moo nekk nii. Application bi gratuitement la, mu ngi ci biir Play Store. Ku ko bëgg mun nga dem Play Store télécharger ko automatiquement, incha Allah. Lien téléchargement bi mu ngi ci suuf vidéo bi. Balaa ñoo tëj vidéo bi, di leen fàttali ngeen abonné ci chaîne bi, partager, donc j'aime, voilà, pour que lépp loo xamante ne moom mooy tutoriel wala moom mooy jàngale di leen ñëwal saa bu nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.